Victoire nga am.
Waaw.
Ñi nga daan ñan la?
Kat illa yow gis nga ne.
Non, yow daanoo ban champion nga daan?
Yow léegi yow xam nga premier connerie mënta weesu nga ne Liss Ndiago général bu Malick.
Kan? Non, dama ne buñ doon bëgg.
Yow Aline Gueye moomu sax mi jiital Liss Ndiago, soo ne ko woon Liss la jël avance général Malick mu ne.
Waaye dégguloo ma, ma ne bu demoon bay bëre, xaaral, bu demoon bay bëre.
Malick.
Waaw, Kan?
Yow ñeme nga lool. Ñeme nga lool.
Non, bu demoon bay jël combat laa wax de. Di jël combat am booyam.
Na jël général Malick léegi.
Xoola booyam yooyu muy wax, dama naan Liss jëlal général. Lan lay wut sikkale?
Day nappaaje.
Kooku nga xam ne bu demee da koy nappaaje.
Yow si Liss mën na daan général Malick.
Kan?
Liss.
Waaw.
Bu général nelaw, Liss du ko mën a yee.
Liss Ndiago mën a daan ku dul kooku. Xoola, dinaa fi ñëwaat beneen affaire.
Ñàkk xam-xam, ñàkk xam-xam.
Liss Ndiago maa ko njëkk a fekk muy bëre, nekk booy bu ndaw, mi ngi nii sama portable. Ma filmer ko ne ko di nga nekk champion. Boobu booy yi lay bëreel nii, booy yu ndaw yi. Ma gis ko muy def kele yoo xam ne ñoom duñ booy yi duñ ko def. Ma ne ko booy di nga nekk champion.
Bàyyi Waaw.
Filmer ko téye. Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Xoolal làmb, ma wax la dara, kenn ku nekk xalaatam lay wax. Mais dama ne la Dama ne la xoola Lamine.
Waaye xalaat lu raisonnable.
Làmb bu ñu waxantee
Ji yow fii nga toog plateau Albourakh.
Ah, ñaabu ndaw ngi woote.
Ñuy waxtaan ci combat Diop 2 te ñuy wax ci ko ñi combat.
Nga sa baara.
Non, yow Liss Ndiago rek nga bëgg.
Ñaabu ndaw ngi woote, ñaabu ndaw ngi woote.
Man daal sa waay.
Waaye ñaabu ndaw.
Da nga ma jaaxal.
Déglu, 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 déglu.
Jàmm dañuy dey.
Sant Yàlla, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sa émission léegi.
Waaye ñaabu ndaw, ki nekk sa profil bi kan la?
Ki nekk sama profil bi.
Yaa bari patron.
Ki sama staff la bokk, ki mooy Sele borom États-Unis.
Ma ne ko billaay yaa bari patron.
Mooy wax defal nii, jaaral nii, jaaral nii, defal nii.
Lan moo waral woote bi?
Waaw, woote bi mooy man sa plateau bi laay seetaan sànq ba tey.
Waaw.
Di nuyu Jumboori, di nuyu grand boobu toog foofu.
Waaw.
Di la nuyu.
Assane Ron.
Waaw.
Waaw.
Àdduna dafa am maanaam coach dafa am. Am ñoo xamante ni seen mbër la ñuy waxal. Sooy def analyse ci làmb, da ngaa war a woo coach. Coach boo xamante ni def na sport, jaar na ci làmb, xam na lan mooy sport. Yow mënoo xas mbëru jàmbur. Yow ba pare nga tëgg sa mbër, te mbër yi ngay tëgg, yow mbër bi ngay xas ñim daan te mbër bu ñu leen sax yëngal.
Ah, ba nga bëgg a Diop de mun laa yëngal.
Non, exemple la, non, tudduma turu kenn, damay wax misaal.
Ah, Diop de mooy mbërëm. Ah booy li ngay wax, yow ragaloo.
Jumboori bi may dégg.
Non, yow doo ragal. Fi nga dëkk nu mu tuddati, koñ bi, sa koñ bi?
Jimboori mi ngi may dégg.
Gunaas, waaw.
Mi ngi may dégg, làmb laa wax.
Waaw.
Man sport laa bëgg, man bëgguma làmb, sport laa bëgg, ma sportif laa. Mais dafa nekk loo xamante ni tey àdduna.
Waaw.
Nekkul ne buñ ne laa yaa mën a wax rek ngay wax di wax di rafet, déedéet, nit du xas doomu aadama. Nit koo xool bay yow ba koy xas rek, am na loolu nit ki mën a xasee raw lu rawul si yow, mu gis ko te waxu ko.
Mais bul ko jàppee xas sax, yow tiré ci leçon rek.
Waaw. Exemple, non, analyse si làmb, da ngay analyse làmb, nga wax mbër bi qualité yi mu mën, wax mbër bi qualité yi mu mën, wax mbër bi lu mu manqué, wax mbër bi lii. Man toog naa 6 ans daanuma.
Waaw.
Ci sama génération.
C'est vrai.
6 ans daanuma.
Loolu am.
Rëm ba ma koy daan, huit combats la def, huit victoire la def. Maa ko freiné.
Waaw.
Ado bu ngéwal.
Dëgg la.
Ba ma koy daan.
Non, daan ngay champion.
Huit combats la def, huit victoire. Maa ko freiné. Bu tin ba may bëri moom daara mu dëkk da nga jàpp dóor daara mu dëkk ba yóbbu ko aar ba dam baaraamam. Ba mu ko jëlee li ñu wax ñaa bu ndaw si lu mu dugg xam ko.
Waaw.
Nit sooy analyse coach, da ngay analyse bu jaari yoon, wax ay argument ñu déglu la. Mais pas yow am sa benn kii di xas doomu aadama yi ba bëgg a jël nit di leen valoriser.
Diop
Ba pare yow nga dëkk biir Géejawaay.
Waaye est-ce que duñ la jox mbërëm mi rek?
Comprendre.
Mais sport la quoi, parce que ay mbërëm ngi foofu dëkk Géejawaay di bëre waa Géejawaay.
Non, man tëkkuwuma kenn. Man tëkkuwuma kenn, man naa ci làmb ci loo xamante ni du ma benn tëkku sama benn moroom. Xam nga tey daan rek yomb na quoi.
Yaa ngi moom de ñaari njool ngeen.
Daan yomb na, mais daan rek yomb na.
Oh.
Mais xam nga làmb léegi moo nekk loo xamante ni yow daanal kuy sooxee benn tànk sax mbër nga. Daanal handicap ba sax mbër nga. Mais ñu dañoo am ay jaar-jaar ci làmb, di nekk ci làmb, nekk ay xale yu tuuti yu sew, di entraîné ba màgg, di évoluer. Man sax ko bu ma daanee war na ma daan. Ama neex bu ma daanee war na ma daan. Parce que ñoom ba ñuy bëree, man maa ngi jàng, sama njàmbaar ak sama góorgóorlu moom indi foofu ci làmb.
Yow Mara télé ba nga jógee moo la jàpp quoi, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais di leen wax, di ko laajte waat message, xuma ko xuma ko xuma ko si bëre, xuma ko si wëndeelu. Nit ki Booy joxe
Non, eh. Boy, kii du sa morom coupel.
Waaw.
Léegi yow
Exemple laa koy jox, exemple laa jox.
Boo joxe exemple, day joxe exemple yu.
Ah non, mais gis-gisam lay wax, ah, bàyyi ko mu wax gis-gisam rek. Waaw, am na ñoo xamante ne dañuy jàpp ni Niang bu Ndaw futur roi la, lii njuumte la ci moom rek te dina rectifié wu. Moom aussi am na droit gis ni am na ay lacunes yu nekk ci Niang bu Ndaw, mu wax ko quand même.
Non, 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 kenn du rectifié noonu nit. Xam nga maanaam supporter ak cri de cœur du benn. Cri de cœur yi maanaam yaa ngi mbër bi, maanaam yéen a bokk lépp.
Waaw.
Bokkut ak supporter boo xamante ni fële lay jóge dëgg bi wax si Niang bu Ndaw lu ko neex, noonu koy wax Làmb loolu xam ne waxee si làmb.
baax. Waaw.
Yow mënoo yor sa mbër ba pare di yow doon xala bal pare téye mbër di la wax lu leen neex, loolu du argument. Àdduna doxewul noonu.
Jërëjëf.
Fii ku fi nekk am na lu la mën a xasee, moom te foofu noonu am na lu ko mën a xasee léegi.
Ëpp naa def, xaste baaxul. Xaste baaxul.
Mais exemple laa lay jox.
Jërëjëf.
Exemple laa lay waxtaan.
Non mais xasu la, xasu la, xasu la, xasu la.
Non, exemple laa lay jox. Non, non, man dama yàgg seetaan ay parce que léegi-léegi maa ngi seetaan grand Jimbooli muy wax lu am solo. Nga naa ko diw ak diw maa kala daan ba léegi nangul wax. Gis nga nit da ngay nangu lu nit ki am, nangu sa mbër lu mu am. Lamb suñu génération bi ku si nekk da nga am foo daan ba egg. Ay wax indiwul ci fii.
Jërëjëf.
Tey ñu rek si làmb.
Kontaan naa ci yow. Jërëjëf booy. Jërëjëf, kontaan naa ci moom, kontaan naa ci moom, kontaan naa ci moom bu baax a baax. Waaw, ku nekk rek. Fii démocratie moo fi am. Xaaral, xaaral, xaaral. Non, non, démocratie. Ku nekk wax li nga xamante ne moom mooy xalaatam. Am ngeen droit wax li nga xamante ne moom mooy seen xalaat. Pour moom aussi am na droit am loo xamante ne jàpp na ni bokkul ak li ngeen gis, mu wax ko. C'est pas la fin du monde.
Waaw, dëgg la, mais xam nga ñun dañuy waxtaan ci làmb rek. Xam nga làmb moom, wax dëgg Yàlla, da ngay gis sax nit naan diw xam na làmb, diw xamul làmb. Xam nga man mi nga xam ni dañ Père Balla daf ma daan uuf yóbbu ma bëri ji.
Père?
Père Balla Gaye men. Bëri ji naag maam Njambaan yóbbu ma, ma ànd ak moom ca Kaolack. Bëre yi nga fiy gis nii yëpp, bëre yu bëri fekke naa ko.
Fekke nga ko.
Comprendre nga li mu la wax nii?
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga day wax la nii rek, mais man dama xam nga fekkee ci arène boobu, fekke naa fi lu bari. Sama papa tamit dafa doon encadré ay mbër. Sama maam man bëri na ak falang. Du dëgg, du ma fi nekk naan xam naa lii wala xam naa laa.
Am na solo.
Mais sama xalaat laay wax.
Xalaat yéen
Mais tey booy yi, waa xaaral ma wax la, booy yi nii nekk fii, booy làmb yi. Tey jii, tey damay yore mbër, ñu proposé ma xaalis bu bëri ba du ma xool fu carrière am fi mu war a jaar. Am na ci. Du dëgg, loolu am na ci. Xam nga tey sànq nee na Liss Ndiago.
Waaw, léegi yow Liss Ndiago Niang bu Ndaw loo ci wax?
Non, combat la.
Combat la, waaw.
Comprendre nga lim la wax. Mais tey Bëgg naa boobu.
bëgg nga boobu. Liss Ndiago bu la tàggoo nga jël, nga ne ko jël.
Kan? Ma ne ko jëlal, waaw, mais xam nga Liss Ndiago mënuñu cee sonn ba heure bii.
Non, Waaw.
Mu ñëw naan ma day bëri jeeg booyu kii.
Diop de.
Di dellu di naan day wàññee.
Ginnaaw.
Loolu moom xam nga ñun duñ ci sonn.
sa booy bu bëgg a delloo ginnaaw.
Aywa, ba pare sa waay Liss Ndiago rek.
Boo bëggee dëgg-dëgg.
Ah.
Ñun bëri wuñu ak Liss Ndiago léegi.
Non, bëri wuñu ak yow.
Lu baax na.
Waay yow, mais
doy na.
Ku mbaay bañ Sambay rasu.
Waaw.
Déglu ma.
Ku mbaay bañ.
Garaawul.
Déglu ma wala xoola, amul keneen kum ko yóbbu de.
Mais yow
Mais man damaa jàpp ne xëy na ñii, xëy na dañoo am fu ñu dugal Liss, après ñoom topp ci rek.
Non, dugal fi kenn, dugal fi kenn fenn.
Ah déet, mais dama gis ni ñoom moom rek la ñuy laaj.
Mais yow validé nga Niang bu Ndaw.
Non, Niang bu Ndaw tey.
Liss Ndiago validé nga ko.
Waa, Niang bu Ndaw, Liss Ndiago munu koo bañ.
Combat la.
Comprendre nga li mu la wax? Waaw, mais munul dem bëri ji ak Lagros.